Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, seen mbokk Saalihu Mbàkke Kajoor, Alaaji Ahmad al Xadim. Ba tey ñun ñoo ngi ak yéen ci xissab yonent Yàlla Aadama alayhi salaam. Nettali woon naa fi ko suñ borom dëkkuloo àjjana mook soxna Hawa, ba noppi na ko lekkal, naanal lu la neex ci biir àjjana, fu la neex wëndeelul ci biir àjjana, waaye nag bul laal genn garab, garab gii laa lay tere. Garab googu nag borom xam-xam yi nee nañ Yàllaa xam turu garab ga, ndax Alxuraan tudd ko. Am na ci borom xam-xam yi nag ñoo xam ne jéem nañ cee def gëstu, ñii ne nañ garab ga xinab la, mooy rese, ñii ne garab ga tiin mooy wëtteen, ñii naan garab ga maanaam mooy maanaam li ñuy wax alxamfa wala alxamta, ñenn ñi naan albur, wax nañ ay tur daal. Waaye daal wallahu taala alam, bu nee nañ bu loolu xamoon ko bu amoon njariñ Yàlla tudd ko, waaye Yàlla daf ne rek bu leen laal garab gi. Kon garab gi daal ba tey xamuñu dëgg dëgg garab ga garabu lan la, Yàllaa ko xam. Waaye suñu borom nee na leen bu leen jege garab gii, ndax jege bu leen ko jege ba sabab ngeen di mujj di bokk ci tooñkat yi. Kon Aadama bi ko àjjana, bi ko suñu borom dëkkalee biir àjjana nag, mu nekk biir àjjana nag di wëndeelu, di taxawaalu, di dem ci sardin, di gis njanaaw yeeg picc yeeg bàyyi ma yeeg dex yeeg, àjjana taaru ci moom lool ba yéem ko. Ndax àjjana moom maanaam walaw laa iz daxalta jannataka xulta macha Allah. Àjjana dafa taaru ba nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bët mosu caa tege, nopp mosu koo dégg, xel mënu caa àgg ca xalam ko. Moo tax ñiy wax naan tubaab yi bu ñu demee àjjana dem fu ñu miin, ñooñu xamuñ li ñuy wax. Ndax suñ borom dafa wax ne, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suñ borom adduna bu fekkoon na toll na ne am na benn poids bu toll na laafu yoo ci Yàlla, suñ borom dafa jox ab yéefar guuxum ndox. Ña Yàlla ñàkk gi mu ñàkkal solo adduna moo tax ñi ko gëmut adduna jën am ne Yàlla mu ngi mel ne médd, maanaam li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne maanaam ba mu rombee am médd mu dee ban sànni ko, mu ne xanaa borom xar mi day muy médd mi de xanaa borom soxlaatu ko, ñu ne ko déedéet, ñu ne ko ñàkkaa soxla moo tax mu sànni ko, mu ne leen ni Yàlla ñàkkaa soxlaa li adduna moo ko raw. Kon yéefar yi nga xam ne gëmuñ Yàlla, li leen Yàlla jox fii ci adduna loolu du dara ci koo xam ne gëm nga Yàlla. Bu la Yàlla dugalee àjjana da nga xam ne li nga doon wax ak loolu bokkul. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mu bi mu nekkee ci biir àjjana nag, wax nañ ne kon dafa nekk ci biir àjjana moom kese wéet wéet, mu daal di bëgg suñ borom mu wutal ko wéttal. Wax nañ ne nag bi mu tëddee di nelaw ci la suñ borom daal di génne ci fa maanaam faaru càmmoñ. Moo tax jigéen ñi ci faaru càmmoñu góor lañ leen binde. Da ngay faral di dégg ñu naan góor ñi bu ñu yàpp ñun ñoo leen jur, te xamuñu ne ñoom ci biir góor ñi lañ bàyyee ko ñoom it. Faaru càmmooñu Aadama ci la suñ borom jël bind ci soxna Xawa. Wax nañ ne bi mu ko ci bindee mu nekk ku taaru lool. Bi Aadama nelawee ba yeew gis ko ci wetam, laaj ko ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Xawa. Mu ne ko loo fi def? Mu ne ko dañ maa bind ngir ma wéttali la, ngir ma nekk koo xam ne da ngay daloo ci man di noppaloo fi man. Mu tàllal loxoom bëgg koo laal, ñu ne ko dafa am ak can. Mu ne lan mooy can gi? Mu ne ko, ñu ne ko mooy nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax nañ ne sekkar julli ci yonent bi sallam moom lañ ko njëkk a xamal moom Aadama ngir mu canee ko soxna Xawa. Am na ñu wax loolu ci borom xam-xam yi. Xalaa kulli xaal daal, ba nekkee ca àjjana ba seenu diir jot nag, suñ borom ne leen bu leen jege garab gi nag, ndax bu ngeen ko jegee dana bokk, dana waral ëllëg si biir da ngeen yéenay tooñ seen bopp. Suñ borom tekki na fa azallahuma shaytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii. Saytaane nag daal di leen di tarxiis loo. Dana ko indi ci beneen aaya boo xam ne dana ko ca tafsir ci naka la leen fexeele ba génn leen biir àjjana ak ci naka la leen tarxiisloo. Waaye suñu borom daf ne saytaane tarxiisloo leen ba génne leen ci xéewal gañ nekkoon mooy àjjana ak maanaam bànneex ba. Fe saytaane fexe ba yàqal leen ko ba xéewal gañ nekkoon mu yàqal leen ko. Dana ko gën a tafsir ci beneen aaya ci yan pexe la jaar ba yàqal leen ko. Suñu borom teg ci ne ba loolu amee, wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataaxun ilaa xiin. Suñu borom ne leen comme tere woon naa leen garab gi, ne leen bu leen ci lekk, ngeen lekk ci. Léegi nag lan nay mën a am? Da ngeen di génn àjjana, ma yóbbu leen ci kaw suuf. Maanaam dégg nga, bu boobaa nag wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, dama wàcc leen ngeen jëm ci kaw suuf yéen ñëpp, muy Aadama, muy Xawaa, muy Iblis ak ñi ciy boole naan jaan jaag, dégg nga, jàmba jóob yaa xissa yooyu. Am na ñoo xam ne xuraafaat lañ ko jàppe, waaye danañ ko ci indi insha allahu rabbi.
Bi nga xamee ne nag wàcc, suñu Borom ne leen wàcc leen ci kaw suuf, na ngeen xam ne nag maanaam ñenn ci yéen nooni ñenn la ñuy doon, maanaam seytaane ak njabootam nooni nit la ñuy doon, nit tamit ba faaw muy Aadama ak i sëtam, muy ñun ñi ñëpp, nooni seytaane la ñuy doon. Waaw, moo tax kon seytaane muy jinne yi nga xam ne ay yéefar lañ ak nit ñi ba ilaa yawmi diini, ab noonoo day dox seen diggante, ndax dañoo bañante. Ndax Iblis folli gi ko Yàlla folli génn ko ci diiwaanu malaaka yi ci sababu Aadama, moo tax mu jàppal Aadama mer ba tax mu ne moom tamit danaa ko yàqal xéewal gi ko Yàlla indil, ba bu ma ko yàqalee ba nu wàcce ko ci kaw suuf, dinaa yàqal ay sëtam, ba bu ëllëgee man xayaam yi su may dem sawara dinaa ci yóbbaale, dinaa yóbbaale mbooloo ci ñoom. Suñu Borom ne leen wàcc leen yéen daal, kenn ci ñenn ci yéen ay noonu la ñuy doon ci yéen. Léegi nag wàcc leen ci kaw suuf, walakum fil ardi mustaqarrun wa mataaxun ila xiin. Léegi nag bu ko defee nag wàcc leen ci kaw suuf, da ngeen fi am diir boo xam ne moom la suñu Borom di xool, diir bu ko soob mu tukkili àdduna. Bu boobaa nag kon walakum fil ardi mustaqarrun wa mataaxun ila xiin, da ngeen sax ci kaw suuf ab diir bu soob Yàlla, ku ci nekk tamit ak say mbir yi nga fay nekke, ñii nekk fi lu baax, ñii nekk fi lu bon, ba keroog suñu Borom di ci ku ci nekk Yàlla di dajeeg yow. Bi nga xamee ne Aadama nag def na njuumte loolu ba suñu Borom génne ko àjjana nag, dafa rëccu rëccu bu tar, rëccu goo xam ne dayu rëccu, ndax maanaam wor gi ko Iblis wor ba tax mu génn àjjana, merum Yàlla dal ci kawam ba suñu Borom wàcce ko ci kaw suuf si nga xam ne suuf su metti la, muy àdduna, nga xam ne àjjana maanaam la fa amoon ci xéewal yépp mu nar koo ñàkk, ñëw ci àdduna gu metti gii. Loolu rëcc na ko. Ba mu ko rëccoo nag ak mooy gi mooy Yàlla, moo tax suñu Borom ne fa talaqaya aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Aadama nag daal di sawu ay baat, maanaam suñu Borom yenkewal ko, mooy suñu Borom daal di koy jox xam-xam ci xol boo xam ne da koo xamal ay baat yoo xam ne da koo jékki-jékki xalaat ko ci xolam, fekk Yàlla ko xamal baat yooyu nag tuube. Moo tax mu ne fa talaqaya aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Kalimaat yooyu nag ak donte am na ñu ciy wax leneen, waaye li ci Alxuraan wax moom la gaa yi yëpp gën a maanaam d'accord, te mooy dana ko indi ci aaya ba, mooy qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Danañ ko indi ca aaya ja nga xam ne ci la ko suñu Borom indee. Ba bi nga xamee ne kon Aadama daal nay maanaam sawoo baat yooyu nag, ci la ko suñu Borom tabaaraka wa taala nangul ak tuubam, nangul ko ak tuubam. Dégg nga, daal di daal na ko, waaye nag faaw nga dem kaw suuf moom, àjjana moom doo fa duggaat, ak doonte jéggal naa la moom, àjjana moom maanaam ay sart yu leeray tax nga delluwaat fa. Moo tax suñu Borom daal ci teg daal na qulna ihbitu minha jamian fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabiha hudaya fala xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Suñu Borom ne leen wàcc leen yéen ñëpp jamihan. Jamihan mooy yéen ñëpp, yow Aadama ak yàgg sa soxna ak Iblis ak jaan ji la dugal ci biir àjjana ak jàmba jóob gaag yëpp, yéen ñëpp ci kaw suuf, yéen ñëpp ihbitu, wàcc leen jamihan. Léegi nag bu ngeen wàccee ba ci kaw suuf, mu alerté moom Yàlla daan na fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabiha hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Gannaaw bu ngeen wàccee ci kaw suuf nag, dinaa fi indi sariha, muy lislaam, muy diine, loo xam ne képp ku tënku ci règlement yooyu day doxe ko ni ma ko diglee, bu boobaa day dootoo maanaam doo ragal ci àdduna, bu yomal xaamee doo jàq, dinaa la delloowaat ci àjjana ja nga xam ne fa nga jóge woon. Kon loolu dañ ciy gisee ne fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabiha hudaya, képp koo xam ne topp nga njubug Yàlla gi da nga delloo àjjana, waaye képp koo xam ne toppoo njubug Yàlla gi, àjjana doo fa dugg ba mukk, safara nga jëm. Moo tax suñu Borom ne leen kon nag dinaa yónnee, dinaa indi ak njub ci yéen, dinaa yónni ay yonent, dinaa indi shariha, dinaa yónni ñoo xam ne dañuy xam ne man maa leen bind, maa leen wax ngeen jaamu ma. Léegi nag ñooñu bu ñu ñëwee, lañ leen wax bu ngeen ko gëmee, fas ko ci seeni xol, di ko jëfe ci seeni cër ba keroog ngeen di faatu si di may di ñëwaat fii ci man, ak donte Yàlla mosuñoo jóg ci moom. Mu ne leen bu boobaa day, bu boobaa nag kenn ku ci nekk dinaa la delloowaat àjjana ja nga xam ne ci la sa maam Aadama génne woon, yow tamit nga demaat ca. Bu ko defee maanaam képp koo xam ne nag jooyee nga ak loolu, dootoo dugg àjjana mu ko, safara nga jëm. Ñu ne lan moo tax suñu Borom ne xul naa ihbitu di ihbitu? Te ñu ne bu fekkee ne ñi nga xam dañoo wax ne Aadama ak Iblis, maanaam Aadama ak Xawaa la ci jublu, wala Aadama ak Iblis, ñu ne lan moo tax suñu Borom ne ihbitu def ko jam muzakkar? Ñu ne dafa gendiku sëtam yi nga xam ne ñoo nekk ci ndiggul Aadama te juddooguñ, moo tax mu def ko taxlib jamhu, fekk gu ñi nekk ci njabootam ci ndiggam te war a ànd ak ñoom wàcc ci kaw suuf, moo tax suñu Borom jëfandikoo baatub ihbitu. Loolu moom ci ñi settantal ñooy mën a xam li ma bëgg a wax foofu.
Léegi nag suñu borom ne fa man tabi'a hudaaya falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Mu teg ci ne walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika ashaabu neeri hum fiha xaalidun. Suñu borom nee na ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla ba noppi weddi kiimaan yi Yàlla indi ci kaw suuf, suñu borom nee na ñooñu ñooy waa safara, te duñ yem ci dugg safara waaye dañ fay dëkk. Waaw, kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy waa safara, te suñu borom nee na duñ yem ci nekk safara waaye dañ fay dëkk. Moo tax mu ne walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika ashaabu neeri hum fiha xaalidun. Léegi nag loolu jullit bu nekk war nga cee xam sa bopp. Loolu mooy lan? Ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine, buñ leen jéem a roy, ndax ñoom jaaruñu ci yoonu njub. Buñ leen roy ci ak col. Daanaka léegi jullit ñëpp ñu ci baree baree bari am nañ complexe ba daanaka diine ji ñuy dund rus nañ koo wax. Am na ci ñoo xam ne luñ gën a nuru tubaab dañ koy ndamoo sax, diw dafa tubaabe. Tubaab, suñ boroom ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla ñëpp, suñ boroom nee na safara lañ jëm. Yow mi nga xam ne ab jullit nga, bokk ci xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ngay jéem a ndamoo di roy ab tubaab ak di ko jéem a nuru nuru, di wane ne yow déggoo làng bi ngay làkk, maanaam yére yi ngay sol nii muy baalaat yeeg temmoo ko wala bolo gi, man daanaka ay jiin laa gën a sol, ñii di sol ay peew, bu dee jigéen ñi ñuy sol yoo xam ne seeni awra yëpp day nekk ci bitt, bu ko defee duñ ci mën a am ngërëmul Yàlla, ay daani ëllëg di leen ca fekk. Loolu daray àdduna jël ko. Jullit bu nekk war na cee wattandiku. Chrétiens yi nga xam ne ñoom lañ bokk réew mi, da nga ci gis ñoo xam ne dañuy wax naan suñ mbokki chrétiens yi. Amut. Innamal muminuuna ixwa. Ay mbokk mooy ñi ànd ci gëm Yàlla te tënku ci diine lislaam. Wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati minal xaasirin. Kon bu ñuy mbokkoo, nañ mbokkoo ak ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom diine, waaye chrétiens yi duñ suñuy mbokk. Ndax li Yonent bi sallam, li suñu Borom tabaaraka wa taala wax ne walan tarda anka al yahudu wala nasaara xatta tattabi'a millatahum, wala nasaara xatta tattabi'a millatahum. Yahudi ak nasaraan yi duñu ànd ak yow mukk lu dul nga bàyyi sa diine ji ñëw topp leen. Naka la jullit bi di ñàkkee fulla ba nga xam ne yow benn tabaski du jot nga gis benn chrétien bu jënd am xar rendi ko ne day tabaski? Korite doo gis benn chrétien boo xam ne day ñëw ànd ak yow ca sàppe sa di julli, da ànd ak yow ca kàbbar ya, du génne muurum koor, du julli waxtu juróom, moo leen li sa diine digal defu ko. Ba noppi yow chrétien yi ñoom bu ñuy feetu seeni feet, yow jullit bi yaa leen cee ëpp doole. Yaa leen am na jullit yoo xam ñoo dàq naan sàngara, dàq njaaloo, dàq fen, ñooy feesal boîte yi ak baar ya, ba noppi di tuddoo ay jullit. Léegi kon yow lan mooy sa wuute ak ñi nga xam ne ñoom ay maanaam ay yéefar lañ? Nit ki nag gëm diine jëm nekk te doyloo ko te bañ cee maslaa. Mën ngaa maslaa nag, ndax moo daara moom bëgg nañ ko, waaye nag du doon ci mbirum diine. Sa diine moom nañ ci taral, ndax ñoom ñooñu kenn ku ci toog ak yow dina woyofalal diineem amut. Waaye nag ñun moom buñ toogee ak ñoom dañuy am complexe ba daanaka lu dëgg-dëgg sax ni ñu war a wonee suñ diine day des. Moo xam ci bu nekk ak ñoom la wala bu demee ci réewi tubaab yi wala yu demee noonu. Loolu daray àdduna jëriñu ko, jëru ko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon du ngeen deñ di roy aw nit, di roy aw nit, dégg nga, ba nga xam ne ñoom sax buñ duggoon ci mbaxum, maanaam paxum mbëtt, da ngeen dugg fekk leen ci. Te loolu mooy li am ci jamono tey ji. Kon nañ delloo si waat xel yi, gën a xam fan lañ jóge ak fan lañ jëm. Bu ko defee suñ Borom tabaaraka wa taala danañu mën a gindi, gàtta nañu, defal ñu ay xéewal ak i ngëneel. Kon ñu yamale foofu ba bii di ñëw, incha allahu rabbi, ba tey ñu àggale ak yéen ci xissa bi yonent Yàlla Aadama alayhi salaam. Ñoo ngi jéglu bu baax a baax ci njuumte yi ci am ak ñàkk gee leer ak maanaam lépp loo xam ne daal leer na ci Yàlla, lépp loo xam ne lu dëng la ci ñun la. Ñoo ngi jéglu borom xam-xam yëpp te ñaan suñu Borom nangu ko ci barke Alquran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni. Benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.